Seen morom. Ay waay ne boy gumbe tukulóor fe ci wango sole am dem ngele Cheikh Issa Sall jógal yëngo sa way wa leer na Baobab jóg leen gumbe. Ay waay ne boy gumbe tukulóor fe ci wango sole am dem ngele la. Waa Mbuur jóg leen yëngo seen doom am na ndam. Kee pesu jóg leen yëngo seen doom am na ndam. Adama Ndour ne jógal yëngo jàmbaar ja jóg na. Waa TFS jóg leen yëngo seen doom am na ndam. Jàmbaari APR ji doo seen morom. Ay waay ne boy gumbe tukulóor fe ci wango sole am dem ngele la. Jóg leen gumbe, jóg leen gumbe, jóg leen gumbe. Cheikh Issa Gumbe laa xam. Ay daba wango ba ca mairie ba. Ñaari leader yi ñu boole Yàlla xam ne boole leen. Seen loxo set na ay jàmbaar lañu. Bañ nangoo saa rooga dem na gore. Fañ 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 fa wàccaca. Ay daba nee na Cheikh Issa la ñu jiital. Moom la muy doon loo ndax loxo set na. Bañ nangoo saa rooga dem na gore. Fañ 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 fa wàccaca.
Ñeme leen.
Waaw.
Incha Allah.
Ñëpp Cheikh Issa la. Macha Allah.
Mooy Baye Mbaye Souley.
Ah d'accord, waaw, dëgg la. Ah ok.
Wax bay dëkk moom bindal.
Jërëjëf. Ah ok, d'accord. Macha Allah. Est-ce que.
Maire bu liggéeyee, robinet mbedd dafa war a jeex.
Jeex na.
Maire bu liggéeyee, robinet mbedd dafa war a jeex.
Waaw.
Da nga war a ubbi sa kër di root, ndox mi ñëw. Waaye maire boo xamante ni ndox mi robinet mbedd moom ko yéegi dafay yàgg.
Waaw.
Ku ni dafa war a mën a tekk.
Ah
ku nekk di ubbi sa kër ndox mi di ñëw normal.
Jeex na, comme ni mu ko waxee rek. Mbir mi daal affaire bi Cheikh Issa Sall la. Spécimen yaa ngi nii, photo baa ngi noonu. Na ngeen ci jàpp rek pour yii ñu nekk ci toxi doona yii ñu mën fee jóge ci ay robinet ci mbedd ñu jóge ci. Na ngeen ko gis bu baax. Spécimen yi amul photom amul dara, mais nii la mel, bopp fas baa ci nekk te Benno Bokk Yaakaar la. Donc jàpp teew bàyyi rek. Lii mooy yaay, lii mooy suñu problème. Tey jii guttu yii nii waru woon rangaloo fii. Robinet bi dafa waroon dugg ba ci biir muy mbal.
Barigo ndox 700 la ñuy jënd.
Xoolal ma loolu nag.
Dunoo sonn.
Waaw.
Amuñu ndox, amuñu dara.
Loolu nag lenn moo ko Mooy changement wu Cheikh Issa Sall mii.
Ñu ngi bëgg a dee. Waaw.
Parce que gars yi neen ku la jox añ jox la ndékki, bu la diggee reer nga taaxirlu. Yoragul benn ndomb tànk politique. Te gis nañ ni moo ngi jël as tuutam ak dooleem di ko ci def. Fiir bay dëkk am na ay ruq yu fi duggoon, gars yi fëgg ay bidon ne ndox lañ bëgg. Mu dugalal leen ay tuyau ba kenn ku nekk da nga koy xëcc rek dugal sa biir kër. Donc nag kooku am nañ ci moom yaakaar ni bis bu jëlee Mbuur dina ko changé. Moo taxit nag bu ñu kenn nax ci bés baa nañ bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñu dem ci biir bureau yi ñu xool. Tey spécimen baa ngi nii, bii mooy nekk spécimen bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci enveloppe bi. Photo fas baa ci nekk, Benno Bokk Yaakaar la ci bind, moom moo nekk tête de liste bi. Macky moom la fa jiital ci biir commune bi. Ñu dem lem ko ndànk dugal ko ci biir enveloppe bi bañ koo collé balaa midi bal tàkk ñu ne Cheikh Issa Diack nangul. Donc loolu moo newoon suñu tànk fii pour bëgg koo partager.
Mais bu leen kenn nax.
Waaw.
Parce que am na politiciens yi ñëw ci keroog maa ngi romb benn politicien. Ñoom au lieu ñu politiquer mairie bi fi ne, mais Cheikh Issa Sall la ñuy politiquer parce que juste bañ a xañ waa Mbour seen chance lañ bëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, Cheikh Issa Sall xam nga moom du forcément ne dafa war a jox nit ñi ndox, mais li ñu ci am as tuut am na ñu ngi ciy dimbali, mënul daj lépp.
Effectivement.
Mais pour mu daj lépp lenn la. Combat bi lenn la. Ñu fexe nuñ ko falee le 23 janvier bi di ñëw. Bis buñ ko falee, gëm naa ne fii moo xam bay dëkk la, moo xam lycée technique la, moo xam feneen la. Gëw mu naa ne mënuñ duñu toog 2 mois te dawluñu ay tuyaux seen i koñ. Parce que projet yi taxaw na, financement yi taxaw na, mais lenn rek moo ci des.
Mu doon maire mun ko signé.
Yal na ko Yàlla may.
Te yaay booy, ñu bëri dañuy xaar ne xam nañ Cheikh Issa, di xaar photom ci biir spécimen yi. Nañu xam ne photom newu ci, mais fasu Benno Bokk Yaakaar moo ci nekk. Ñu bind ci Benno Bokk Yaakaar, mu nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar bii nii. Na ngeen ko xool bu baax, ngeen xàmme ko, kenn bañ leen cee nax, lem ko ndànk, dugal ko ci, ñu am lu ñu bëgg. Jërë ngeen.
Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Amiin. Li ngeen di wut, yal na leen ko Yàlla may. Doyal nu sëkk ci ki fi toog.
3 at su Mbour changé wul, ma delluwaat ci la ma nekkoon, bàyyi leen ak mooy Cheikh Issa Sall. Nañ ko jàppale, taxaw ko mu defar Mbour. Ma bàyyi la ak suñu président, mu jëm ak yow, puus ak yow.
Saa yi wax na lépp, mais dañu naan dañuy yokk xar bi karaw. Maanaam tey Cheikh Issa dañoo am ci moom yaakaar, ndaxte sànq fu ma dem loolu laay wax. Maanaam lu ma expliqué léegi, nee na amul benn ndomb tànk politique, te lu as tuut bi mu yor moo koy bokk ak waa Mbour. Loolu mooy ku la jox añ jox la ndékki, bu la diggee reer nga taatal. Donc ñun ci moom, wàllum éducation, ci wàllum social, ci wàllum, comment dire, ci mbootaay yi, ci groupement de famille, fépp foo fa dem rek, ba ci ASC yi, association sportive yi, ñoo ngi fay gis loxoom, di fa gis ndimbalam. Moo tax ñun ñu pare jaayante corps et âme, te ku jël encore roba magistrat sànni ko fële, nee ndax Mbour jaral na ma ko. Donc kooku am nañ ci moom yaakaar. Moo tax ñëpp bëgg nañ ko, xàmmee nañ ko, sopp nañ ko. Mais lu tax ñuy gën a jaar ci information, wane spécimen yi nga xamante ne moom la ñuy fekk ci biir bureau de vote ya. Moo nekk nii, mais photom newu ca. Benno Bokk Yaakaar mooy tête de liste, moom lañ jiital. Fas baa ci nekk, ñu bind ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis ko, xàmme ko, jox ko Mbour. Nee na 3 at mu changé visage Mbour. Donc loolu ñun ñëpp am nañ ci yaakaar en tant que ay jeunes. Moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon.
Janvier incha Allah. Te Wolof Njaay nee na ku la jox jox la añ, loo diggee reer ba nga te vraiment Mbour waaye dañoo bëgg changement. Am na équipe bi fi nekk, d'accord, def nañ fi 12 ans, def nañ 12 at. Du mën a nekk defuñ fi dara, parce que loolu maanaam égoïste la. Mais Mbour waroon noo dépassé tey tànk yi nekk nii tey. Donc kii lañ bëgg pour mu nekk maire bi. Li ma yor ni programme la, moo nekk candidat bi nga xamante ni mooy dem maire Mbour, yóbbaale programme. Te nit boo koy fal dafa fal ci programme. Donc yaakaar naa kii mooy Cheikh Issa Sall, ànd koog Saliou Samb pour le conseil départemental. Cheikh Issa Sall moo bëgg maire bi le 22 janvier, Saliou Samb bëgg le conseil départemental. Ñoom ñaar yaakaar naa bu ngeen jàppalee, Mbour mën na changer. Loolu daal moo nekkoon suñu tànk, moo tax ñu def ay porte à porte. Donc yaakaar naa lii mooy spécimen bi moo nekk nii, Benno Bokk Yaakaar bokk fas bi. Élection yi ñaar la, da ngay votal Cheikh Issa, wëlbati ko wotal ak Saliou Samb pour le conseil départemental. Yaakaar naa daal loolu moo nekkoon suñu tànk tey. Di ñaan ngeen ñaanal ñu ci bu baax, Cheikh Issa jël mairie bi, Saliou Samb jël conseil départemental, bu ko defee Mbour mën a waaw, loolu daal bu fekkee da nga am question wala loo ci xalaat waaw.
Ñëpp gis.
Waaw.
Ay dégg naa tubaab.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaw, dañuy sàkku ñaan daal.
Ngay voté.
Waaw, Yàlla baax na.
Lu mel nii boo jëlee doo gis biir urne bi, bu ko collé nag ngay dugal rek, dugal ko biir, nga demaat beneen côté bi, jëlaat benn bi, dugalaat ko ci biir urne bi pour
Waaw, ok, incha Allah. Moom daal Mbour daal lañ bëgg mu changé, Mbour daal. Waaw, ku mën a jàng jàng, ku bëgg a voyage tukki tukki, mën a ku feebar faju.
Léegi kuy jiite seen groupe bi?
Mu ngi nii.
Waaw.
Aïcha.
Waaw.
Ah.
Xam nga ñun lu ñu
Nee naa la sama koñ ngeen ma indi.
Wax day nekk dëgg.
Ma ne ko Cheikh Issa sama koñ la ma indi.
Dañuy sonn.
Koñ bi bokk ci sama koñ.
Kaay jàppale ma.
Koñ bi bokk ci sama koñ.
Dañuy sonn ci jàppale Gis nga man Issa Sall.
Ma bëgg leen ñu bëgg ma. Ma ne ko
Lu li ngeen ñëw fii de moo tax may xam may wax. Man Issa Sall ba ma nekkal Issa Sall la 3 at Yàlla ren.
Ma leen di
Dem naa ba këram. Ba tisam sax am naa ko. Mu ngi nee sama kër. Yaa ngi dégg? Duñ la nubbu na dañuy amoon ku ñu jàppale. Ñu jàppale ko. Te waaye moom dañ koy inimé. Yaa ngi dégg? Ñun nag doxuñu ci caaxaan, doxuñu ci fen, te dëgg te Yàlla tax rek moo tax ñuy dox. Te Issa Sall dëgg nañ lu muy def ci dëkk bi, dëgg nañ ko. Ñun ay jigéen lañu, amuñu doole. Ku ñu jàppale ñu liggéey moom la ñu soxla. Te ku ñu jàppale ñu jàppale la. Ku ñu jàppale ne nañu bàyyi dawee ñëwee suñu bopp. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Issa Sall nag lu muy mébé, Yàlla Yàlla oyofal. Te lu muy soxla ci mairie bi, Yàlla Yàlla jox ko ci xol bu sedd guy, barke Seydina Mouhamed, barke Seydina Mouhamed. Sama xol laa ko tibbee te dama ko yéene man mii Ami Jaawo. Billahi wallahi tallahi. Yaa ngi dégg? Ñun nag kii suñu doom la, ku baax la.
Ndax moom lu ñëw du sonn du taay, dañuy woo kaay leen ñu def lii, kaay leen ñu def lii. Man de xale la de, sama doom la te waaye man lu ma woo ma woyu ji ko, ndax ñëw na ba nga ala waa ngeen ñëw, ñëw na ba sama taabal wax ma ko. Ma ne ko su ñëwee soobee Yàlla damay am ku ma batt sama taabal ma ñëw. Man nag lu muy mébét maa ngi ci gannaawam, xale la nag, sama doom la te kontaan naa ci, Yàlla def jàmm.
Dëgguma la yaay booy, dëgguma la, mais li ma bëgg a wax mooy, xam naa jot amul. Mais dina fi ñëwaat spécialement pour yaatal pratique ay tee débat, fekk bu jeunes yi, parce qu'on a besoin plus les jeunes. Maintenant yéen ñu seen yaay, peut-être Cheikh Issa Sall yéen a ma ko gën a xam. Su ma waxee sax ak Saliou Samb, yéen a gën a xam Cheikh Issa. Des fois da ngay dugg kër boo xam ne da ngay wax Cheikh Issa, wax Saliou Samb, fekk ñoom ñoo la ko gën a xam, da ngay mujj noppi. Maanaam Mbour si boppam jamono fi mu nekk nii Mbour moo feebar te ñan ñooy docteur yi? Population bi mooy docteur yi, du Cheikh Issa, du Saliou Samb, mais population bi ñoom ñooy voté. Yaa ngi dégg? Ku bëgg a faju faju, ku bëgg a dem école dem école si condition yu leer, ku bëgg a am ndox am ndox, am courant am courant. Mbour loolu la bëgg. Kii du ko ndamoo, c'est Fallou du ko ndamoo. Cheikh Issa moo ko financé par ADM, agence de développement municipal. Cheikh Issa moom moo ko financé ak Banque mondiale à valeur de 4 milliards. Donc yaakaar naa ne tey bu ñu amee Saliou Samb pour le conseil départemental, hôpital yi ngay gis ak yenn yeeg infrastructure yu mag yeeg yu demee noonu. Président Saliou Samb démb bu mu waxee démb waa Mbour ñëpp dañoo kontaan ak ki nga xamante ni mébét am na ko pour Mbour. Président Cheikh Issa Sall tamit noonu. Ay doomu Mbour lañ, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ jàngee. Donc ñun ñu Mbour waaye ñun ñoo leen war a dooleel. Donc bu ñu amee ñu mel ne ay Coumba Faye fii ci koñ bi, am ñu mel ne ay Khadija Faye nekk des battantes. Donc yéen yi si suñu yaay yéen leen war a mën a dooleel. Mbour dafa war a changer te benn ministre du ko changer. Kenn du jóge Thiaroye wala Matam wala Podor, ñi ko war a changer fii lañ dëkk biir Mbour. Donc loolu moo taxoon daal ñu dugg ci kër yi gën a jege askan wi, parce que li mooy proximité. Élection li moo koy gagné, proximité moo koy gagné, mais du leneen.
Élection yi ñaar la.
Man de dugguma la, Yàlla du la dox. Dama lay giñal man sama jëmmu bopp, xamaluma kenn nag, sama bopp laa xamal te giñ naa ko ci Yàlla. Man mii ami sama carte man Issa Sall moo ko moom.
Yàlla baax na.
Ren nag yaay booy, élection yi ñaar la. Boo votelee fii nii c'est Issa ba pare, da ngay voté ci benn côté ba de Saliou Samb.
Xam naa ko.
Même kii bi la nag.
Xam naa ko.
Doo génn Saliou.
Voilà, ñaari seen ñaari tisi yëpp mu ngi sama néeg.
Bii rek ngay voté ñoom ñaar ñëpp Côté bi.
Yaa ngi dégg? Bon, man ma déggal la li ngay wax. Yaa ngi dégg?
Dafa seen carte le 3 janvier incha Allah daal di sànni Cheikh Issa Sall carte ak Saliou Samb. Jeex na tàkk fii nii moom, jeex na, jeex na, jeex na. Cheikh Issa gañe nga fii, jeex na.
Le 31 bii la war a dem, le 31 janvier la war a dem wuyu ji waa Mbour. Kon nag nañ xam ne ñun ñëpp ni kii fi nekk mënut, waaye nag ñii fi bëgg tamit am na ki fi nekk mënut, waaye am na ñoo xam dañoo taxaw ne ñoom mën nañu, waaye ñooñu mënuñ mënuñu leen dara, ndax gis nañ ne Cheikh Issa Sall nekkagul maire te falaguñ ko ci dara, terewul mi ngi defar dëkk bi. Cheikh Issa Sall nekkagul maire, falaguñ ko ci dara, terewul mi ngi bëgg Mbour. Xolam bii Mbour a ci ne. Moom moo taxaw ni lépp lu dul Mbour bëgguma, lu dul Mbour mënta am, man dinaa taxaw fexe ba Mbour am ko. Lépp lu ne Mbour waru koo am, man dinaa fexe ba Mbour am ko. Suñu président ànd tey jii wàcc ci télé bi, wàcc ci mbedd bi, waaye dugg ci marché bi, fas yéene leen a woon li nga xamante ne moom ngeen di dugal ci bañ gàcce ba, muy spécimen bi. Photo Cheikh Issa Sall nekku ci, photo Cheikh Issa nekkul ci biir spécimen bi. Kon nag na ngeen xam ne bu ngeen di dugg naka Cheikh Issa laa bëgg a fal.
Bu jëlee leen fi def nañ fi 12 at, ñi fi nekk def nañ fi 12 at, dara loo xam ne lu leer la loo xam ne ko ku def 12 at defu fi dara, loolu laa yaakaar.
Te ren nag ba voté dafa changé. Ren ñaari yoon ngeen di voté. Boo voté côté bii Cheikh Issa ba pare, bul génn salle bi de, da ngay dem beneen côté, beneen groupe bi nga voté foofu Saliou Samb. Ñoom ñaar ñëpp a nduróo bu mel nii, foo gis boo voté rek jëlal dugal beneen foo gis.
Développé.
Ne moom barki si 4 heures la ñuy jóg mbaa 5 heures, sinon doo am ndox. Fi robinet yi tëj ni mairie dañoo rooto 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 root ba xam ndax amuñu ndox.
L'essentiel mooy ñun dañoo présenté Cheikh Issa, ñëw fekk ci yéen a ñu gën a xam Cheikh Issa Sall.
Ma ñoo la ko billaa ndox daal ko ñu ci dimbali ñun.
Dina fexe ba tali jaar fa. Cheikh Issa Sall ànd ak waa Mbour fas yéene defar Mbour. Nee naa leen Mbour moo gën a rafet ay mbedd, Mbour a gën a yaatu ay mbedd, waaye Mbour amul tali yi mu mérité, Mbour amul dëkk bi mérité, Mbour amul infrastructure yi mérité. Ba tax na Cheikh Issa nee na day ànd ak ñun wàcc ci dëkk bi, defar dëkk bi, liggéey dëkk bi. Liggéey baa ngi noonu, kenn ku ci nekk na ci dugal loxo.
Donc affaire baa ngi nii, moom moo nekk, mais bëgg nañ bokk fas bi ak Benno Bokk.
Dugal ngeen ñu fa. Bilan bi nag, groupe bu nekk fa mu demoon, xëy na duñ am temps pour def ko, mais Mën nañu am yaakaar que ni am nañ satisfaction à 95 %. Benn bi ci tëgg mooy ñi ñuy gën a gërëm, man je le précise, mooy suñu yaay yi. Démb ba tey, démb ba tey laa, démb 18 heures ba tey, tey 8 heures ñoo fi njëkk. Donc amuñu seen fay. Xëy na ñun ñoo ko waroon a jiite, mais suñu maman yi, volonté bi ñu am, man loolu moo ma gën a kontaan loo. 8 heures fekk na leen fii lañ ndékkee, ñoom ñoo defar ndékki yi, ndékki soññu nit ñi dugg ci koñ bi, soññu jeunes yëpp ñu ñëw. Kon ñu ngi leen di ñaanal, di leen gën a encouragé. Message bi ñu bëggoon a jàllale ci koñ bi nag, yaakaar naa ñëpp jot nañ. Seeni doom ñoo ñëwoon tey ànd ak seeni doomu koñ ngir dugg ci quartier bi, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom ci seen programme bi nga xam ne mooy le candidat Cheikh Issa mettre na ko en place, ànd ci ak bépp leader bu nekk ci Benno Bokk Yaakaar bi. Di leen tàllal suñuy loxo aussi, di leen ñaanaat ne leen Sanc ren dafa am lu mës a am. Sanc ba mu sosoo ba tey ci laa ne na quartier Sanc, Sanc moo lotissé boppam. Kilifa yi fi ne xam nañ ko. Sanc bokkut ak quartier yi ñu lotissé, non non. Sanc tey propriété privée la waroon a doon. Suñu maam yi fi jiitu dañoo fay pour ñu lotissé leen. Dañu dem ba Senghor fay pour ñu lotissé quartier bi. Te loolu dañ ko jàng ci histoire, xam ko, xamati ko. Kon tey bu ñu egsee ba à ce niveau, dañuy sant Yàlla. Li ñuy gën a ñaan nag mooy président Cheikh Issa honoré nañu. Première li ñu njëkk a honoré mooy dafa jël ay doomu Sanc def leen ci listam, lu mas a am. Te loolu président Saliou aussi def ko, loolu sant Yàlla la. Kon combat bi suñu combat la. Di wax waa Sanc yëpp ne seeni doom yi ñu investi ñu ngi fi. Maam Jaara mu ngi fi, Gassama mu ngi fi, Virginie mu ngi fee ci ginnaaw, daam Tata Ndeye Fatou dafa dem Thiès. Donc kon di wax ne ku loo xam ne nit mosu la ko defal, li laa war a suli bu la ko defalee sa koñ, sant Yàlla la. Ndax depuis ba ñuy politique ba tey nit mosuñu ko fee defal. 10 listes yi fi am ren yëpp, benn liste la doomu Sanc nekk, muy liste Benno Bokk Yaakaar. Kon mën nañ ne delloo nañu suñu cër. Ñun nag li may wax chaque jour rek, le Cheikh waruñu gën a gore. Mbooloo mi ñu fi toog dëkk ci fii si Sanc, am na ñoo xam ne seeni doom Cheikh Issa fayal na leen jàng bañ pare, mosuñu gis Cheikh. Am na ñoo xam ne sama genre gi ba ñu nekkee université di fanaan ci couloir yi, Cheikh jëlee na leen fa, dugal leen ci appartement te mosuñu gis Cheikh. Cours de vacances gratuites yi, ay doomu jàmbur jàng nañ ci ay kayam ak i bikam te mosuñu gis Cheikh. Hôpital bi nit dem na fa jënd ordonnance mu wàññeeku te mës ta gis Cheikh. Yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóge. Donc li ñuy ñaan rek mooy que doomu aadama boobu di ñu defal loolu te ñu doon ay doomu aadama di moom, ngel la bum ñu gën a gore. Président bi ñu yebal ci mbooloo mi, yebaluñu pour ñu def ay dige. Dañ koy préciser, président yebaluñu pour ñu ñëw ne Sanc dinañ leen may 100 000 wala dinañ leen defal li. Déedéet, dafa ne dem leen ci mbooloo mi, ngeen wax leen ne leen ni seen doom ñoo ñëw waxtaan ak yéen ci projet, ci boo xam ne projet boo xam ne dañ ko tëgg def ko ci feuille boo xam ne bépp doomu Mbuur la woo ñu toog ñu tëgg ko def ko ci feuille, ne leen kaay leen ñu liggéey développer Mbour. Cheikh mosul wax ne bàyyi leen ma liggéey ngeen topp sama ginnaaw. Ba mu koy def it ànd na ceeg président Sall, ànd na ceeg Sira Ndiaye, ànd na ceeg Abdoulahat, ànd na ceeg Benno Bokk Yaakaar bi yëpp, tëgg programme bi ngir teg ko suñu kanam. Te programme bi ma sa Mbour. Donc suñu sincérité ak suñu dignité, ñun waa Sanc, ñun ñoo koy amal suñu bopp. Bu ñu kenn ñàkkal fayda te ñàkkuñu fayda. Xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ lu ñu war. Ndax bureau bii yaakaar naa ni ça fait des années ñun ñoo koy gagné, mais ren bëgguñu gagné kese simplement, déedéet. Président dafa am lu mu visé, ñu ne dañoo am lu ñu visé. Dañoo bëgg ëllëg fu bureau de vote fëggee loxoom, ñun ñu fëgg fa suñu loxo. Fu doomu quartier taxawee Mbour, ñun waa Sanc ñu taxaw représenté ko. Am ngeen ay doom yu jàng yu ko mën, am ngeen ay doom yoo xam ne ñu ngi dem ci instance yu baree bari di fa fëgg, di fa rey seen bopp, ba tey ngeen am maternité, ba tey ngeen am lycée, am CEM, am yeneen ak yeneen ak yeneen. Li manqué nag bari na, yéen yéen a koy waxal seen bopp, instance baa ngi, ay kilifa ñoo fi nekk. Voilà, donc ñun aussi ñu ngi remercier nit koo xam ne dem nañ ci moom mu jox ñu ay conseils, mu le délégué de quartier. Wax dëgg fa Yàlla, mënuñu ko fay ba jeexal ko. Jox nañu ay conseils, jox nañu ay directives, wax nañu historique gu quartier bi, wax nañu ay stratégie, te bu ñu koy def ba tey, wax dëgg fa Yàlla, ndam rek lañ ci jële. Bëgguma guddal nag, dama leen di gërëm. Lii du yëfi Ali Sy, du yëfu Omar, du yëfu keneen ak keneen, yëfu Benno Bokk Yaakaar. Ay jeunes Benno Bokk Yaakaar ñoo ñëw seet ci jeune Sanc. Di remercier aussi waa comité électoral bi, ñi nga xam ne ñoom laa ko seqaloon. Ndax Jaara bu ko neexoon tey mu yóbbu ko këram. Daouda Ngom, li may wax chaque jour, ñi ko xamul, Daouda sama mbokk. Coow li lu muy bari bari, man ak moom bu ñu dàqoon tey ñoo ñibbi, ñooy ñibbeendoo dëkk ba. Jaara bu ko neexoon mu yóbbu ko këram, gas waxi noppi, Daouda waxi noppi, Mama Roqee bu leen neexoon ñu yóbbu ko seen kër, mais dañoo am wàcc ak honneur ne ma yow yaay xale, waaye def ko sa kër, ñun ñu fekk si la liggéey ak yow. Donc tey li ngeen ma defal wala li ngeen defal Sanc, dañ ciy kontaan. Di wax jeunes yi nekk Sanc aussi accompagner ak ñun. C'est le moment Ngeen dugg ci activité yi. C'est le moment ngeen ñëw, seen moroom yi ñëw fi tey, ngeen ànd ak ñoom liggéey. Ñun dañoo ñëwoon pour wan leen yoon bi. Képp koo xam ne bëgg na adhérer ci projet bi, jege leen kilifa yi fi ne, ñu jël seen numéro dugal leen, ndax mbooloo mooy doole. Ëllëg foo leen dem di ngeen xam ne yéen ay autorité ngeen. Ëllëg foo leen dem di ngeen mën a défendre seen bopp. Mais bul toog sa kër rek nekk ndaw, déedéet. Te li ma leen di rappeler aussi, ñi nga xam ne bindoon nañ leen ci liste yi te jotaguñ seen carte, dès la semaine prochaine dem leen jëli seen carte. Bu dee mënoo leen koo jëli, ngeen ñëw, man personnellement ma ànd ak yéen wala comité bi ñu jox leen passe, ñu ànd ak yéen jëli ko, ndax loolu mooy arme bi. Li laay war a sulu, ñi nga xam ne bindoon nañ te jëleeguñ, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw approché ñu, ñu jàppale leen, ñu dem ñu jëli carte. Maa ngi leen di sant vraiment, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Kàddu yi rafet na, macha Allah.
Te yéen a baax rek. Mënoon xam nañ ne fi mu toll nii ku ci nekk am nga centre, ku ci nekk it sa centre nga tam. Donc bu ngeen jëlee initiative ne da ngeen di dem ci yenn quartier yi, renforcer ña fa nekk, def ay proximité, bu ko defee fi nga xamante ne ñoom mënuñu fa yegg, yéen ngeen dem fa yegg fa, loolu mënuñ lu dul rafetlu initiative. Donc Ndiaté, ñu ngi lay remercier ci initiative bu rafet bi nga jël ak équipe bi nga àndal yëpp, parce que jeunesse Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa jeunesse bu engagé wu comme nii ci élection gëj na fee am. Élection am, ñoom ñëpp ñu jël élection def ko seen yëfi bopp, ne tey lii ñun ñoo ko war a gañe, gëj na fee am comme nii. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais li Ali wax dafa am solo. Centre bi nga xamante ne mooy centre Santhie, depuis 2012 ba léegi Benno Bokk Yaakaar bu mu gañe. Amul élection buñ fi jaar boo xamante ne Benno Bokk Yaakaar gañe wu. Muy wane ne ñi fi nekk, lu mu métti métti, lu ñu néew néew néew, ñu ngi góorgóorlu ca la ñu am pour fexe population Santhie gëm ne ñoom seen avenir ci seen loxo la nekk. Te li leen koy may mooy toujours ñuy xool ci nga xamante ni kooku lañ am yaakaar, ñuy ànd ak moom di ko jàppale, te saa su ne dañ ciy am ndam. Donc bu ñëwee élection 2022 yi jëm, élection yoo xamante ne yaakaar naa Mbuur yëpp fi mu toll nii ñoo ko jël def ko seen yëfi bopp, parce que Mbuur yëpp ñoo bokk benn feebar, rawatina fi ñun ñi nga xamante ñoo dëkkee fi. Bëri na fi zone yoo xamante amuñu courant, bëri na fi zone yoo xamante amuñu ndox, te château d'eau baa ngi nii, bokk château yi gën a ngand ci Afrique, nga dëkk ak moom amoo ndox, robinet mënul dugg sa kër. Bëri na fi zone yoo xamante ne tey bu la fa timis jotee doo fa ñeme, parce que lan? Amul, lëndëm na lëndamaay boo xamante ne nit mënul imaginer ni ak ay koñ dina lëndëmee. Ba pare ñu am si kër yoo xamante ne amuñ sax courant boobu, courant nga dëkk biir Mbour commune di fi yeewoo di taal ay lampe, ay torche guddi, loolu kan moo ko mën a imaginer? Te proximité bi nga xamante ne le président Cheikh Issa war na ko def fii mardi, am na ñoo xam ne dañu ne fexe leen Cheikh teel a ñëw ci ñun, parce que bu ñu fi timis fekkee, femmes yi dañuy ñibbi, duñ leen fi xaar, parce que lëndëm na, amul sécurité, te loolu ay jaan sax duñu génn. Nga dëkk national, même pas 100 mètres, route nationale, même pas 100 mètres, dinaa naan gaawal bu Cheikh teelu ñëw, ngeen njëkk ci ñun. Jaan yi dina ñemewuñ fi, dina fii dafa am ay jaan, dafa lëndëm, boo fa guddee sunu jigéen ñi proximité ba ñu fa mujjee def xaw tuuti ñu agressé leen bu fa daw de.
Waaw, suñu koñ, suñu koñ.
Dañuy proximité ba ay 22 heures war a ñibbi, dañu war a ñibbi. Foofu lëndëm na, dañ jékki saa rek gis ay xale yu góor yu génne ci biir ñax yi génn bu fa daw, bu daaw bu ñu àndoon ak daaw du ñibbi, kenn xamul lan moo mën a am si dëkk boo xamante yow nee nga fi nga dëkk ak route nationale bi ça ne fait même pas 100 mètres. Loolu dafa nekk dëkk loo loolu ci dëkk bu mel ni Mbour dafa ñaaw. Donc li war ñëpp moo ñu war. Yaakaar naa fii Santhie comme ni ñu ko daan gagné, xalaat naa ne bii waxuma gagné, liggéey bi ñuy liggéey ni pour que pourcentage bi ñu fi am mu nekk pourcentage boo xamante ne dina am dinañu permettre bépp centre boo xamante ne xëy na duel ba dafa metti, luñ fa ñàkk, centre yi ñëw war ko mën a complété, parce que nit du nax boppam. Élection yi bu ñu waxee dina yomb, du yomb, parce que dafa am loo xam ne liggéey moo koy maye, am loo xamante ne leneen moo koy maye. Donc li ci nekk rek, nañ ñëpp gën a góorgóorlu, ñu gën a am solidarité suñu biir, ñu gën a taxaw, gën a jàppante, xam ne ñun ñi war a ànd tuuti, bu ñu amee tuuti, bu ñu xoolee am tuuti lu ñu divertir rek, mën na répercuté aussi suñu liggéey bi war a am. Te élection nit da koy gagné ba ci veille bi nga perte ko, lu la koy xañ ay détails. Kon nañu éviter détail suñu biir ñun ñëpp, xam ne joxante loxo. Bu ma xamee ne fii nii am naa benn nit ku ma xam, mu leer na ma ne kii day voté, te voté wu sax Santhie, mu ngi voté moo xam Diamaguène wala 11 novembre wala feneen ak feneen, te mu leer ma ne bu voté Cheikh Issa lay voté, jour élection bi nañu fexe ba kooku dem carte boobu mu nulé, nañu fexe ba yóbbu ko ba centre ba muy Voté, mu voté fa, parce que loolu voix de plus la. Ci loolu laay paree remercier suñu maman yi, ñoom lañ bokk proximité bi. Gis nga leen ni ñu toogee ni ci ginnaaw ni heure bu ñuy proximité ñoom, xam nga ñun sax dina am jour am dañu absenté, mais du am benn jour bi ñu absenté. Chaque jour dañuy ànd ak ñoom di proximité ba 22 heures, 22 heures de presque 23 heures, ñu doog a ku nekk ñibbi sa kër.